Mbaa yéen a nga ca njiitu réew mi Diomaye Faye ñibbisi na démb ca Gànnaar, dem nga jëm samedi gu ñu dëgg ma daal ca Gambie. Ma la ko wax de, yéeglekaay groupe E-Media bi ñëwaat bu baax a baax ci diggante Sénégal ak Gambie, jaare ko ci pont Sénégambie ak ndëgër laay dëgg bi am diggante ñaari dëkk yi. Bés bi la journée, ginnaaw ngan li mu amal ca Mauritanie, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak naataangoom bu Mauritanie nag am nañu ay déggu yu bëri laa lay wax, te seen gis-gis yi daal benn la. Le Soleil ne diggante Ndakaaru jàpp Nouakchott daal dëgër na, te muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak El Ghazouani, ñoom ñaar ñëpp déggoo nañu laa lay wax ni ci gën a dëggal diggante yi, ay ponk ak ponk yoo xamante ne daal samp nañ ko ngir waxtaanee ko, bu ko defee ñaari réew yi daal gën a jëm kanam. Waaw, Le Quotidien yaakaar dëgg kay judduwaat na diggante Sénégal ak Gànnaar, moo xam ci wàllu gaz bi ba ci jënd meeg njaay mi, dem beeg dikk bi, ndax loolee lépp daal déggoo am na ci. Waaye loolu mooy dëgg. Waay laas ne diggante Ndakaaru capital bu Sénégal ba ci Nouakchott, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gaay daal lalal nañ ko ba sànq, tapis rouge lañ ko lalal ginnaaw ngan li fa amal nag ak tertu bi nga xamante ne daal doomi Sénégal yi ba ci doomi Mauritanie daal jagleel nañ ko ko. Lii bés bi la journée déggoo ma de, moo xam wàllu hydrocarbure bi ba ci napp gi, jaaree ko ci transport bi, dem beeg dikk ba ci njënd meeg njaay mi, loolee lépp président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak naataangoom ba ca Gànnaar daal waxtaanee nañ ko. Laas ne ginnaaw bëgg-bëgg moom njiitu réew mi Diomaye Faye ngir ñu fësal rapport yi ci Sénégal, OFNAC daal jëfe nañu ndigal gi, ndax gaayu Seynabou Ndiaye Diakhaté sul nañu mbuuti bëccëgu nar kamb la lay wax. Yoor yoor yéene kaay ne ci rapport OFNAC bu 2021 gi, waaw, Diop Sy ak doom ji ba ci Ryan HM, ñoom ñëpp dañoo takk rip ci coowal milliards yi Covid 19 di mbas mi woon ci Sénégal. Ca Mbour, yëgle kaay bi nee na ay connexion yu doy waar ñoo amee ci mafia goo xam ne moo am diggante maire bi Mbour, conseil départemental ba ci Auchan bi, ndax loolee lépp ci niñ ko tegee daal doy na waar. Réew mi quotidien ne OFNAC kay suli na mbóot yu njëkk yi ginnaaw rapport bi mu fësal ni ki démb ci alxames gi, nga xam ne ay ponkal yu bëri ci réewum Sénégal daal tudd nañ leen ci. Problème yaa ngi démarré de. L'informateur ne jébaane gi kay door na. GP yéene kaay ne am na benn inspecteur des domaines, benn milliardaire, benn maire coalition Benno Bokk Yaakaar ak benn colonel boo xam ne ñoom ñëpp rapport OFNAC bi daal tudd na leen. Doy na waar. Le Témoin, rapport OFNAC bi kay dëggal na dëgg tuuma yi nga xam ne njiital Pastef Ousmane Sonko tegoon na ko ci kaw Mamadou Mamour Diallo ginnaaw cool 94 milliards yi. Turbine yéene kaay ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kay, ginnaaw sàkku defam ngir ñu publier rapport yi le, ci 5 at yi ñaar rek a ci des, muy rapport 2022 ak 2023 gi le, muy rapport 2019 di rapport 2020 ba ci rapport 2021, yooyu yëpp fësal nañu ko. Sud Quotidien toj tocu njiitu réew Macky Sall ak ñoom bi mu def ci bopp réew mi Sénégal laata muy jóge ci bopp réew mi, foo ko natt daal weesu na ko, dale ko ci passeport diplomatique yi ba ci recrutement yi amee ci ministère yi ak ay contrat yu lëndëm kurus laa lay wax ni lii lépp nag doon ay ndonu dëgg yu diis genn ci kaw nguurub njiitu réew mi Diomaye Faye. Libération ne ay milliards yu bëri bëri moo naax saay ci université Amadou Mahtar Mbow bu Diamniadio, te ba tey ji France daal di xëddeen. Yëgle kaay bi ne hôpital Fann ci Ndakaaru nag, waxtu wi ñi amee AVC daal seen bakkan a ngi ci xootu gerte ginnaaw jafe-jafe ñi jànkonteel jëm ci ñàkkum lal gafa, ndax 30 lal rek moo fa disponible. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Les Écoles notaire bii di Aïssatou Gueye fëgg nañ ko 2 weeru kaso yu mu dul tëdd ak alamaan bu toll ci 600 millions ginnaaw coowal njuuj njaaj gi joole ci kawam diggam ak fiscaliste bii di Mansour Ndiaye. Yëgle kaay bi ne séddale bukki dëgg nag moo am ci Assemblée nationale bii, bukki bii njuut bi sàmba, ginnaaw dotation oto yi nga xam ne dañuy jébal député yi. Yëgle kaay bi ne membre bureau yi Assemblée nationale yi kay ñoom ñëpp jot nañu ay prado yu yes pekk laa lay wax. Président commission yi jot ay Mitsubishi, député simple yi jotul ñu tous naada dara laa lay wax. Lii quotidien indi fata dëgg nag moo am diggante Ndakaaru jàpp Thiès kaay bi dëkk ñaari gaar ginnaaw opération déguerpissement yi gaay samp ci réew mi ngir setal ak yaatal xàllu Ndakaaru yi ba ci Thiès kaay. Yëgle kaay bi ne am na benn oto ak benn bus Dakar Dem Dikk boo xam ne gaay yi dem nañ ko taal jëfal ko laa lay wax ni ginnaaw jàppante am diggante Ndakaaru jàpp Thiès kaay. Vox Populi ne Barthélémy Dias ibn Jean Paul Dias, député maire bu Ndakaaru, nee nag coow lii lépp daal boo ko ci kenn tudd, ndax daal nga yëg nga ñàkk yëg, déguerpissement yi nag maire yi ko sumb daal la concerné. Waaw, ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne jàkkaarloo Eumeu Sène ak Sa Thiès jàpp nañ ko 5 fan ci weeru mai gi, te moom rakk Balla Gaye 2 bi nee na muy taw muy naaj mbaa muy ngelaw kenn mënta fexe mukk ba du defal bagage suru Samba Xoyaar bi Eumeu Sène. Laas ne musiba dëgg nag moo dal ci benn doomi Sénégal bu nekk ci France, ndax moom waa ji footballeur la te benn xaritam moo ko xoj ba mu dee ginnaaw jàppante koo xamante ne daal am na seen diggante, mais da ngay seet loolu rek.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan.
Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café Sifaawu Jooni Jooni bii daal efficace na, ndax lu tolloog sosa Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu Sifaawu Jooni Jooni. Ah mbokk yi, fexe la ñam céréale magique Sifaawu Jooni Jooni bii nag, ndax li nekk ci biir, nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bii nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.